Le respect. Mais nga taxaw yow, nit ki dee, nga xool bopp ku fay.
Aji Aji Maas, xaaral tuuti, daa am ko woote si WhatsApp bi, nee na daa am lu mu bëgg wax vite fait. Waa, ñëwal sëñ bi, animateur 7TV la, Baba.
Kali, maa ngi lay nuyu, yaa ngi ci jàmm?
Bisimilah, sant borom bi.
Kali, man dama jommi quoi. Dafa am nit ñoo xam ne dañoo foo. Xam nga, am na nit ñoo xam ne dañoo foo. Man Eva xam naa ko bu baax, yàgg nañoo Sekk ay natt, Sekk naa ci moom natt 20 millions, Sekk naa ci moom natt 12 millions. Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne ay influenceur lu nekk, ay nit ñu siiw, taxaw naan ay dañ ko sànni korte. Barke Serigne Babacar, yorel nañu Eva xaalis. Xaalis bi ñu yorel Eva, nañ ko dem fay ay mbokkam, looluy dëgg. Yii ñuy génn nii di wax nii yëpp, Kali, barke Serigne Babacar Sy, amul sens. Bor yi nga xam ne dañ koo desel Eva, ay 500 000 ak 500 000, ay 600 000, nañ dem xooli ay mbokk Eva wala yaayu Eva, ñi daal di ko koy fay. Loolu moo gën ñi patti patti di jooy ay naan dañ koo sànni korte. Loolu amul sens. Am na ñoo xam ne dañoo yoreel Eva xaalis, nañ génn fay ko. Ñu nekk ay influenceur, nekk ay nit ñu siiw, barke Serigne Babacar Sy, ñoo xam ne man xam nañu li may wax bu baax. Ku ci dégg sa tur xam nga ni carrément xam nga.
Côté ban la woon? Xaalis bu ñu lebale la woon wala Eva da doon def natt?
Ay xaalis Xaalis Eva da doon def natt, Kali. Eva da doon def natt. Def na fi natt 12 millions nag, def na fi natt 20 millions. Am na ñoo xam ne nii dañ doon leb Eva ci suuf, am na ñoo xam ne dañoo bokkoon ci natt, dem ba ci biir natt suñu.
Am nga si seede bu leer?
Waxal débat ba, waxal.
Wallaay azim, am naa ci, barke Serigne Babacar Sy, am naa ci seede bu leer nañ. Am na ñoo xam ne yoreel nañ Eva. Eva nag yorelu kenn dërëm. Ba muy dem Màkka, man damaa bokkoon ci moom natt. Natt boo xam ne nii 12 millions la. Daa jékki-jékki woo ma téléphone ne ma: "Baaba," mun naa, mu ne ma natt 12 millions un an day yàgg. Loolu la 30 septembre la woon bële passé. Mu ne ma ñoom ñëpp dama leen delloo seen xaalis. Ma ne ko ah. Mu ne ma parce que dafa am ñu ma yoreel bor ñoo xam ne dama cee topp ba sonn, te ay nit ñu siiw lañu. Man dafa am ko xam ne dafa génn jékki-jékki di wax naa may waay dañ koo sànni korte, sànni korte bi dëgg la, te mi ngi ko yoreel xaalis. Loolu baaxul.
Ku génn ne dañoo Dañoo sànni Eva kortu, nit ku jigéen wala góor?
Man bëgguma di wax. Jigéen bi génn naan dañ koo sànni korte, da ko dem fay xaalisam.
Daa yoreel Eva xaalis.
Da ko yore xaalis, na ko dem fay ko ay mbokkam, loolu moo gën.
Benn nit la ñu gis moo génn wax loolu, daa mel ni.
Non, man du ma tudd turu góor ma, man du ma tudd turu kenn.
Xam nga, man bu la neexee bul tudd tur, mais bu dee dañoo seetlu si TikTok bi, benn jigéen la ñu gis moo génnoon wax loolu, Mami Cobra la. Wax dëgg fa Yàlla, te it moom mooy nit ku siiw. Te it wax moom, wax dëgg fa Yàlla, dee moo fi am, Yàlla fi am, nit jarul muy ragal. Li nga wax ni bu dee seede la lu dëggu la, Eva mu ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci fen. Da ngay dëggal wax loolu te Yàlla tax. Bu dee amul it ñu bañ a xam nga.
Kali.
Waaw.
Kali, Kali, man 12 ans maa ngi ci télévision yi, kenn musul dégg ma wax. Eva moo wax ak làmmiñam, mu ne ma: "Baaba," mu nga mu ne dafa am ñoom ne dañu maa yoreel xaalis, yow dañoo bokkoon natt. Ma ne ko naa. Mu ne ma damay dem Màkka, li may sentir ci sama yaram baaxul. Loolu la 30 septembre la woon, wan naa ko waa Dakar Buzz. Mu ne ma: "Ñaata nga nattoon?" Ma ne ko 5 millions laa nattoon. Mu ne ma ñëwal ma delloo la sa xaalis, waaye dafa am ñoom ne dañu maa yoreel xaalis, maa ngi leen di topp ba sonn, ba tey mu du ma leen jot. Gis nga, am na influenceur yoo xam ne ay nit ñu siiw ñoo xam ne dañoo foo. Xam nga dañoo foo parce que dañuy am lu ñu denc seen biir xol, xam ne nit ñi yaakaar nit ñi xamuñu ko, fekk nit ñi xam nañ ko. Ki dee, ki ko yoreel xaalis na dem ba ci ay mbokkam. Tey téléphone Eva, tey téléphone Eva bu ñu ko ubbi woon, wallahi azim, bu ñu ubbi woon téléphone Eva, barke Seydina Muhammad, ay mbokkam ku nekk dinañ la woon ne la kaay fay bor, wallahi azim. Te Eva yorul benn dërëm. Bi nga la 30 septembre bi muy dem Makka.
Àdduna moom xëy na dinañ fay bori, xëy na ñu ngi lay
Le 30 septembre, le 30 septembre ba muy dem Makka, daf maa woo téléphone, mu ne ma natt bi dafay yàgg, yéen ñëpp dama leen delloo seen xaalis. Ma ne ko: "Eva, lu tax nga ñuy delloo seen?" Mu ne ma: "Baaba, ñaata nga nattoon?" Ma ne ko 5 millions. Mu ne ma demal sama avocat jox la. Mu jox la. Mu ne ma ñi ci def dañ maa yore xaalis, topp naa ci nag ba sonn, mënu ma koo jot. Mu ànd ak Fama fay Màkk. Loolu la 30 septembre la woon daaw. Bu weer bi deewee lay am un an. Influenceurs yi nga xam ne ñu ngi toog di wax ñoo ngi ko yoree xaalis, nañ ko dem fay. Yaakaar naa moo gën ñiy wax. Tey bu ñu ubbi woon téléphone Eva, barke Seydina Muhammad, ay mbokkam, Kali, lii man maa la ko wax, fii ak 2 semaines ku nekk nañ la woon ne la yow li nga def Eva, kay fay ko.
Bori, fay leen bori, jàpp leen si.
Fay bori.
Fay leen bori. Ku dëddu àdduna dañuy bëgg nga fay borom. Ku mu amel na ko fay, ki mu yorel na ko Fay.
Kali. Kali, loolu yow yaa ko njëkk a jot. Kali, yow loolu yow yaa ko njëkk a jot, Kali.
Kii di wax nii si benn télé bu mag la nekk ci biir Sénégal, animateur la. Ñi ko xam xam nañ ko, toogul fii di waxantu. Boo gisee mu woo ma WhatsApp, ma def ko parleur. Bu doon booy yi topp ci TikTok bi waja jaja lu leen wóorul du ma ko def. Mais kii c'est un responsable, mu ngi ci animateur télé yi. Ñi ko
Serigne Babacar Sy laa la waatal, ñay génn waruñu génn, ñay wax waruñu wax, ñay wax nga lan lañ war a def? Dem ba ci kër yaayu Eva ne ko desaloon naa ko 500 000 am, desaloon naa ko 400 000 am, dem naa ba ci biir nattoon naa, mënatuma natt, yoreel na ma xaalis. Nañu fay bor yi moo gën li ñuy wax. Ku dee kenn du ko yóbbaale xaalis. Li yóbbu Eva mën na leen a yóbbu.
Fay leen bori.
Nañ fay bor yi. Gis nga bor yi dañ ko noppi de. Xam nga ba mu gaañoo ba tey waxuñu bor yi. C'est la première fois ci live Kaliphone la ñu waxee bor yi. Képp ñi nga xam ne ay influenceurs ñi siiw lañu, ay nit ñu siiw kali, ay nit ñu siiw.
Fay leen bori influenceur
Ay nit ñu siiw ñu ngi yoreel Eva, nañ ko dem fay.
Borom daraja TikTok yi, fay leen bori, fay leen bori, fay leen bori. Ku dee nag, wax dëgg fa Yàlla, ñu war ko mën a fayal borom.
Bor yi nag dañoo yaakaaroon duñ ci wax. Gis nga bor yi, dañoo yaakaaroon ni Eva dem na, kenn du wax ci bor yi. Nañ dem fay bor yi.
Retournement de situation, fay leen bori.
Nañ dem fay bor yi. Yaayu Eva ngi fii Louga, dawul daayiwul. Ay mbokk Eva ngi fii Pikine. Yaa ngi dégg, nañ dem fay bor yi. Ñu ne Eva lii lañ desoon te barke Khalifa Malick ña leen desal noppi, ay mbokkam woowu ñu leen. Bu ñu ubbi woon Eva, bu ñu ubbi woon téléphone Eva, barke Seydina Muhammad, ku nekk dañ la woon ne la li nga desaloon Eva kaay fay ko.
Ah, loolu dinañ ci ñëwaat. Fay leen bori.
Tey dëj bi Louga, tey ba ma demee dëj bi Louga, ñu bari ku nekk ngi patt pattal di jooy. Xoolal kali, li gën a dee, man gis naa influenceur boo xam ne mi ngi fa di patt pattal di jooy te yoroon na ko xaalis, barke Serigne Babacar.
Ah, si dëj ba.
Ca dëj ba tey Louga, gis naa influenceur bi toog di patt pattal bët di jooy te yoroon na ko xaalis, na ko dem fay, moo gën mu koy jooy.
Bu déggee li dina fay bori balaa kaa bi di ñëw si Kaliphone. Bu déggee li moom dina fay, dina seeti jëkkër ji après suba wala gannaaw suba, xëy na dina dem ba si jëkkër ji toog ne ko ameloon naa ko lii, fay naa ko, sinon kaa bi la ñuy bañ.
Li ngay def amul sens parce que amul tax ñi ko yoreel bor, ku nekk di génn naa waaw dañ koo def lii, bëgg ñu fàtte bor yi, waaye bor yi day génn de.
Fay leen bori.
Bor yi day génn de. Ku yoraloon Eva, demal ci ay mbokkam nga daal di ko koy fay. Góor kenn du ko yóbbaale.
Jërëjëf, dinañ ci ñëwaat incha Allah en attendant les événements. Jërëjëf, merci. Waaw, yéen a ko dégg, kii Baba la tudd, c'est un animateur nekk foofu ci télé ba mag ba ca Dakar, Ndiaye Jal Diop. Nee na am na benn influenceur bu siiw boo xamante ni toog na di jooy ak di wax ay waxu dafa feebar ak dañ ko rey ak dañ ko kortoog dañ ko lii, ndeke mu ngi amel Eva xaalis bu bari. Eva moo ko waxoon. Donc nag moo jël engagement wax ko. Man maa ngi ba France, fekkewu ma, xaw ma tuur, xaw ma natt, xaw ma dara, mais kii ko témoin. Donc daal fay leen bori. Waaw, atte bor fay. En attendant ñu ñëwaat si Dior Dieg yooyu. Ñu bëree ngi commentaire naan Dior Dieng tooñ, Dior Dieng tooñ. Man j'avais pas suivi, xaw ma lu xew nag.
Yaa ngi ci jàmm.
Bisimilah, ñu ngi leen nuyu.
Xam nga li xew lenn la. Keroog damaa toog, xam nga Eva tey mi ngi ci këru dëgg, maa ngi ci këru fen. Dañ doon wax téléphone, mu woo ma, xamal ma ne ma Joor, ma ne ko ah, mu ne ma ba may tay cere de, ndox bu tàng ba ma teggee cere bi, ndox bu tàng bi moo këpp sama tànk. Te xam nga ne Eva dafa diwu, boole ci am jabet, nekk en état. Ma ne ko ndox bu tàng, mu ne ma waa. Ma ne ko doo dem hôpital? Mu ne dina ki dinaa dem. Mu téye ko, téye ko, téye ko noonu ba affaire bi gën a infecté, ñu yóbbu ko hôpital. Yàlla def li gën ci moom. Ma toog darma ko ne ma Dior, est-ce que dégg nga li ñuy live di wax? Ma ne ko lan? Ñu ne ah, kii de nee nañ dañ ko sànni kortu, te ki ko sànni koor ci jaaykatu diw yi la. Kaliphone, Yàlla dafaa ne boo xamee li nga xam ne tey jii wax nañ la ko muy dëgg, nga dégg ay nit ñuy tuumaal doomu aadama, nga toog te nga xam liy dëgg, nga toog, yow ak ñi koy tuumaal yéen a yam. Ma génn darmaa ko, ma ne ko taalal laay, mu taal laay, ma taxaw ne leen yéen ñii di wax ay kii dañ koo sànni korte parce que Adamo moo ko wax, te bu boobaa dañ naan diw bii la parce que diw bii la joteel ci diggante bi. Man leen loolu amul, sànni wuñ ko kortu, ndox bu tàng moo tuuru ci tànkam, mu lakk, mu dem hôpital, Yàlla def li gën. Jour boobu sax ñun ñëpp wax nañu tout ça. Keroog live bi ma ne Adji Mass, yow yaa ngi jàpp Fanta Mboup tey, parce que Eva dafa ma wax tey benn wax boo xam ne dafa ma touché. Mu ne ma man li ma metti lenn la. Ma ne ko lan? Mu ne ma Eva bu ndaw mi nga xam ne keroog ba mu amee problème dafa ñëw ci man, ma jël ko, uuf ko, téye ko comme sama doom, daa di koy daggal salaire. Mu ne ma tey kooku moo ma tourné jàmm paaka ci ginnaaw, dem toog fa nga xam ne fa la doon jooyee man di ma xas. Waaye àddina amul solo.
Yéeg naa, may ma.
Mooy Eva bu ndaw, yaa ngi dégg? Ma ne moom mii, ma ne ko Fanta Mboup ba di ko xas, xamoo moom li nga koy wax tey fan la dugg ci biir xolam. Ndax boo jógee naan ko ay netatoog kaña bu giriw ak kaña bu xawma lan ak lan, jigéen nga, moom warul xas Fanta Mboup. Te effectivement waru ko xas. Lan moo tax moom mu toog dinaan Fanta Mboup lii ak lii ak lii, te pourtant moom daa def chirurgie? Nga jàpp nit di ko xas te yow xamoo yow la nga koy wax fan la toll ci biir xolam. Ndax tey kii tey toog na ne man lii moo ma metti sama biir xol, ndax kii defal naa ko lii, mu taxaw xas ma lii nga xam ne tey daf maa metti. Kon moom deewaale na loo xam ne tey jii demaale na ak loo xam ne tey metti na ko ci xolam, te ki ko wax amul occasion wu sax jéggalu ko. Léegi moom loolu tey nga toog nga live nga ne ma waaw, ay xaw ma lan konteel ma sëy yu tas ak ay patati atab lan nga may xasee sëy bu tas. Sëy bu tas nga may xasee. Man ñetti yoon laa tas, yow ñetti yoon nga tas.
Kon 1-1 la.
Waaw, baax na.
Kali, yaa ngi may dégg?
Léegi Dior, ñu déglu Adji Mass.
1-1 la de.
Adji Mass, ñëwal.
Kali.
Lu xew?
Kali.
Waaw. Bismillah.
Gis nga Kali, dëgg Yàlla moo ko moom.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Gis nga ci àddina, man Baba Jiite Ale Mbaye, damaa jomba wax lu ma xamul. Gis na Medina googu mu dëkk, dañ fa dëkkandoo. Yaa ngi dégg? Ma def Medina tubaarikàlla, même bu ma fa yàggul xam Medina lay fay daaw. Man Dior fréquenté ma ko déjà, duma ko abonné, man duma suivre Dior, échange wuñu. Jàmm laa yéene Dior, salaam laa yéene Dior. Dégg nga ko, waxu wax ki muy wax suñu histoire, ça fait combien de mois? Jusqu'à présent nga suliwaat li nga xamante ni moo di histoire bi. Pour quelle raison? Man dinaa nekk benn solo boo xamante ni nit ki da ngay toog ci sa laay cité sama tur ba pare naan maa ngi lay xaar, déggati la menacé ba nga wax ba nga toog défendre ti diw, nga cité sama tur te man duma génn répondre la. Mais Dior, tu te prends pour qui? Je te respecte, tu n'as qu'à de me droit de donner moi aussi le respect, au moins qu'on se dise la vérité, parce que gis na sa ndeyjoor kenn nettaliwu fa la. Man est TikTok bi, xam nga lan laa fi nekkee? Jàmm ak salaam, ambiance, kaf fooree, def lu baax, wax lu baax. On se dise la vérité. Man gis nga kaa may la ñaari baat gis nga kooku muy wax noonu, su ma tooñul woon kenn du ma dégg ma génn benn baat bi. Mais ci commentaire yi ñëpp ñi ngi wax ni moom moo ma tooñ, te barke Cheikh Abdou Karim yaa ma tooñ. Waaye nag ma lay xamal ni wàññil ma foofu, koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Joor, da nga laal ku ne, da nga jàkkaarloo ku ne, mais da nga jàkkaarloo koo xamante ne nii ci àddina gis nga li ngay mën a loo wax ma am jaay.
Déglu, déglu.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Àdduna bi yëpp ñu ngi bind ne la Dior Dieye moo wax ne Dior de erreur mënta ñàkk. Déglu rek, damay wax. Kaliphone, Dior, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Maam, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu.
Bu dul dara sax ngeen xool ki fi jóge. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñun ñëpp ñoo bokk baay. Yaa ngi dégg? Nañu arrêté seen coow li, ndax bu dul dara sax, bu dee yow mii Dior mës nga séq ak kee génn àddina benn fan lu baax, xamal ni carrément séq ngeen ko yéen ñaar. Adji Mass tamit la même chose, erreur moo am seen diggante. Arrêté leen coow li, ndax daraay àddina jaru ko, ndax ki dee nii day yàgg, mais ñun dañ koy fekk ji te sunu nawle la. Man loolu rek laa am ci lu ma ciy wax. Adji Mass geeralu ma, yow tamit la même chose. Bu dee da ngay geer ak keneen, génn ci, parce que bi ñuy ànd kenn fekkewu ko. Man li ma lay ñaan te di leen ko ñaan, ngeen yemale wax ji fii. Loolu rek laa am pour wax.
Maam Ndiaye, man duma apprenti kenn bay ki géeral kenn, man géeralu ma kenn de.
Waa léegi Léegi man lii rek laa am ci
Léegi Maam Ndiaye, lu mu wax lii sànq ba ma wooyee téléphone aji, loolu la ma wax. Ginnaaw ay jàmm, Maam Ndiaye fu mu toll ni nii ku dem jàmm la ràcc, parce que fu mu toll nii liggéey la war a woote, topp ci liggéey, bàyyi ay détails. Muy Joor dafa war a continuer di taxaw Maam Ndiaye, di ko jàppale, muy aji noonu, yeneen jigéen noonu, yéen ñëpp ngeen ànd daal di liggéey. Bu ñu sañoon, man bokk du ma góor boo xamante ni damay ñëw fii di leen di jaxase yéen jigéen ñi. Tey Joor mu ngi fii France, Maam Ndiaye mu ngi Sénégal, mën na yónnee Joor ay produits, Joor di placer ay nit mu nekk TikTok di liggéey, ñoom ñëpp c'est le Sénégal qui gagne. Loolooy dëgg. Xuloo yeeg yu du am benn njëriñ amul. Xëy na am na ñu mu arrangé, mais man loolu arrangé wu ma. Man bu doon sama sago, nu Maam Ndiaye toogee ne oto bi maa ko jënd wala kër gi maa ko jënd, mu won yoon boobu yeneeni xale yu jigéen ñu nekk Sénégal bëgg xam yoon bi te xamuñu ko. Te ak xuloo yeeg ŋaayo yi du am esprit boobu. Kon lu ko war mooy lépp luy andi xuloo na ko sori, lépp luy andi di ko yàqal na ko sori. Adji Mass bu nekkee wetam na ko andil ay nit yu koy présenté, ñu ànd liggéey pour un Sénégal meilleur, parce que Sénégal buy baax, jigéen ñi ñoo koy baaxal. Yéen yéenay yaay, yéen yéenay sœur, yéen ñu waroon gis ñun góor ñu def naka sudul noonu, ngeen woo ñu, yedd ñu, wax ak ñun. Loolooy dëgg. Mais lépp luy ŋawti ŋawti, génn leen si. Amul bopp, amul genn. Waaw, génn
Dëgg la Kaliphone, li nga wax, tu as parfaitement raison.
Waaw.
Dina sénégalais yi nag ci boppam. Encore une fois, man Adji Mass Gueye, bu ma am lu may wax, sénégalais yi laay waxal. Yaa ngi dégg? Parce que lu metti lii fi xew, bu dul dara di lii tey tamit, bu dul dara yi tamit di lu baree bari bari, mais pas keneen ak keneen. Te encore une fois, yow Dior, je te dois de respect. C'est la première et c'est la dernière fois. Je te respecte. Bul ma mës a taxawati di ma taf wala ngay taxaw di sete.
Non, yéen a far. Erreur day am.
Aji Mass, wuyu ma, gis nga, wuyu ma, man doo taxaw naan ma ay c'est la première et la dernière fois.
Non Non.
Yaa ngi dégg?
Dior, Dior.
Dama la naan man.
Xaara Dior, yow.
Ok, ciao.
Xaara, xaara.
Ciao.
Ma kali may ma. Xam nga taxaw nga, xam nga taxaw nga.
Non, maa tëj sa micro, déglu ma. Dior, dégg may déglu. Dior, maa tëj sa micro. Comprendre loo fu Adji Mass di waxee, déggul français. Dafa ne tey lay mujj moom mu jékki-jékki di la wax naka sudul noonu. Da ngay def ndànk.
Ah d'accord.
Dafa ne c'est la première fois que je te manque et la dernière fois que je te manque du respect.
Ah d'accord.
Maanaam à partir de tey xuloo waratul entre vous deux, foofu lay waxee.
D'accord.
Waaw kay, damay bañ nga yëkkati nga kii. Moom dafa ne coow waratu ko entre yéen ñaari, yéen a far, yéen a bokkoon Medina.
Lu mu leen di woo, yéen ñëpp ngeen bokk ngeen liggéey. Adji Mass, boo déggul français de làkk olof. Dafaatal demande ngeen comprendre nante. Joor, dégg nga Maam Ndiaye tamit lu mu wax. Jàmm la leen woo, salaam la leen woo yéen ñëpp. Lii am tey muy barki démb génn àdduna Eva Séduction war na tax yéen ñëpp lu waay jàppaloon boromam ngeen bàyyi ko, ngeen nekkaat benn, ngeen bokkaat ndey, ngeen bokkaat baay.
Mais xam nga ñoom tey kali doguma la, ñoom tey bu ñu taxawee naan man ay diw de, ay man dama kii maam, man bu ma soxoroon man darman ko mii di baatare barki alxuraan, ba mu déggee ñu naan ay maama def lii, dama kaa ne taalal mu taal, ma ñëw taxaw ne leen hee, Maam Ndiaye mii ngeen di tuumaal du dëgg, lii ak lii la ma Eva sol. Te man nit woo na ma ne ma waxal lii, ma ne ko loolu du ma ko wax, ndax man kenn du ma wax loolu loo xam ne bu ma deewee sama bàmmeel kenn du ma fa fekk. Lii ma Eva wax man sama nopp loolu laay wax. Ndox bu tàng la ma wax moo tuuru ci tànkam, moo def nii tànkam, te ay mbokk Eva ba ñu génnee loolu la ñu wax. Bu ma doon naa fekk damay toog ànd ak ñeneen ñi, mais defuma ko.
Ah, Eva Séduction wax naa ak yow téléphone ne.
Man Eva Séduction da doon wax ak man téléphone ba ni mu lakkee. Juuru tam xarit ba muy togg cere. Daa dindi cere bi mu tay, ndox bu tàng boobu moo këpp ci tànkam. Tombeeg mu jabet ak grossesse bi mu am, te yow xam nga ne jigéen bu biir, boo tollee ci yenn gaañu gaañu yi, kenn du la jox yenn comprimé yi. Ak lakk ni mu mettee sax ci xol. Kenn kortu ko, man ba tey neewuma dañ maa kortu. Te du ma taxaw fenn di tuumaal kenn. Te loolu bu ma ko waxee ma dégg ñuy tuumaal doomu jàmbur, ma toog, kon man ak ñoom ñoo yem. Kon am naa man mi dina am bàkkaar ëllëg. Looloo tax fu ma taxaw damay taxaw ne leen lii ngeen waxal kii du dëgg, parce que loolu la ma Eva wax. Te Mami Cobra ba mu toogee wax na ko, nee na waa Eva da doon rafetal, ba muy rafetal tamit génnul taxaw wax. Kon du léegi la ñuy génn taxaw wax, te loolu laay wax chaque jour, ndax li ay mboqam ñemewul génn wax ko, kon ñi mu doon ci ñi mu doon rafetal amul kenn ko war a génn taxaw di ko wax, parce que amul benn mboqam bu génn di wax ay diw moo ko sànni kortak wala jaaykatu diw beeg wala lii. Ñëpp dégg nañ li ñu wax. Bu daan toogaa wala dara nga wax ko ci Maam Ndiaye, dala naan ah kii day kaf rek wala kii day lii. Yàlla moo moom dee, yàlla moo moom bakken, mooy xool ku ko neex mu jël ko. Ndax ñun ñuy toog fii di def lii ñuy def nii te Eva defu ko woon, gënuñu ko Eva, te ñun ñii mënoon nañu jël bàyyi ko fi moom. Kon nag nit boo koy waxal ak ngeen wax ak ngeen ñàkk wax ngeen xuloo, da ngay wax li am, nga taxaw si sa bàmmeel nga xam ne kenn du la fa fekk, du ndey du bàyyi du kenn. Te man foofu laa taxawee. Bu ma noppi woon naa fekk laay doon, te gisuma kenn kuy tax ma noppil la.
Léegi daal ginnaaw ay jàmm, xam nga coow sa diggante ak Adji Mass, aji sama jigéen la, yow it même chose, sekk leen jàmm, sekk leen salaam, ngeen bàyyi coow li. Boo yeggatee si live bu ko maas bu ko tudd, moom it même chose, du la maas du la tudd, mu focus ci liggéeyam, Maam Ndiaye it focus ci liggéeyam, yéen ñëpp ngeen ànd liggéey. Lépp luy andi coow si mbirub Eva Séduction mu ngi noonu. Yaa ngi gis kii si TikTok bi laa ko gis lii.
Dañ koo liggéey, dañ koo liggéey. Eva Solution dañ koo njabar.
Kan moo ko njabar?
Xëy est-ce que àdduna jar na, est-ce que bokk ak nit ki wërsëg wala bokk nit ki lu
Ñii ñoo yàq Sénégal, ñii ñoo jaxase Sénégal. Lekk cere ba seen biir yi fees rek, ñu tàllal leen micro, Eva Séduction dañ ko liggéey.
Barki alxuraan bi dëgg.
Lu ne lu ne lu ne la ñuy inventé, lu ne la ñuy créé.
Eva tey mi ngi ci këru dëgg, maa ngi ci xamal ma ne ma tàng bi ma tayee cere bi moo këpp sama tànk, te Eva diwam dafa foor, dafa diwu yaramam amul benn tache, teg ci mu nekk en état ba pare dafa jabet.
Lu ne la ñuy créé, lu ne la ñuy lu ne lu ne lu ne
Kon nañu bàyyi wax bu ñaaw, ndax fii bu ñu nee Eva dañ ko sànni kortu, kan la fi joteel ci TikTok bi? Jaaykatu diw kan la fi joteel ku dul Maam Ndiaye? Kan la fi joteel? Léegi man bu ma noppi woon ne pat, ñëpp naan maam maam, te man mi mu wax sama nopp ma dégg, damay génn taxaw wax lii dëgg. Te pourtant am na ñu ma ci mere, mais lijjantiwuma loolu.
Donc daal
Merci beaucoup Kali, jërëjëf.
Kiy dem dem na. Lu mu soxla rek mooy ñun ñëpp ñu ànd daal di koy ñaanal yërmande sunu borom ci kawam. Werante bi soxlawu ko, te ñuy gën di dem di gën di werante am la ñuy bëgg di xaawi, soxlawul loolu. Lu mu soxla ngeen sànni koy ñaan. Lu mu soxla mooy ay témoignages yu rafet. Ñu bàyyi di ñaaw njort. Ñaaw njort baaxul. Soi-disant sëriñ yi ñooy yokk xar mi karaw, parce que ku leen déglu woon tey di nga taal live. Parce que man am na ñu ma contacté di ma naan way am na sëriñ bu contacté Eva Séduction daa di koy ne boo ma fayee 400 000 ma daa di lay wax kan moo bëggoon ñëw ci moom pour na ko liggéey kort ak pati pata. Xaalis la ñuy wër. Heureusement Eva Séduction si lu ma dégg daf ko ne woon noo jaru ko, lu waay def sa bopp. Donc encore une fois, soi-disant sëriñ yi genre bii, dégg nga, xam nga ni ragal yàlla Ak ñeme Yàlla mu ngi nii, déglul dof bi.
Liggéey. Eva Solution dañ koo njabar.
Kan moo ko njabar?
Xëy, est-ce que àdduna jar na? Est-ce que bokk ak nit ki wërsëg wala bokk ak nit ki lu ngeen di jaay, est-ce que jar na li dégg daaj?
Ilaha looy wax ni, sëñ bi?
Sénégalais yi ñoo bon, Sénégalais yi ñoo añaan. Jóg leen wuti kaaraange, yéen doomu aadama yi.
Mais lan moo xew actuellement, sëñ bi?
Loola li xew naa la ko leeral ci biir émission.
Dégg ngeen fu muy roofee business am. Jóg leen wuti kaaraange. Bu ko defee nga jéem ko contacter ne ko: "Sëñ bi, damaa dégg nga wax si mbirub Eva Séduction bi, damaa bëgg kaaraange." Mu ñëw mu dóor la, lekk sa xaalis. Si dëj sax dañ ciy business aale. Fii la Sénégal toll, dëkk boo xamante ni tous les moyens sont bons pour toj bopp nit ñi, pour naxaate. Dégg daaj Eva Séduction dañ ko liggéey. Kan moo ko liggéey? Kan moo ko liggéey? Ak bañ koy liggéey, est-ce que da nga ko fekkee? Gégg daaj ginnaaw ba ma seetee affaire yi, seet bi ma ne bu ngeen mënee ngir Yàlla dimbali leen waa Caaro yi, ndox bi jóge fa. Bu ngeen mënee ngir Yàlla dimbali leen Sénégalais yi ñu jóge sa xiif. Nit ñu bari suba duñ ndékki, duñu añ, duñu reer. Taxawu leen ngir Yàlla ak yonent bi, seen xam-xam yi ngeen amee, jàppale leen Sénégalais yi génn si ndóol. Eh waay, ngir Yàlla ak yonent bi, yeewu leen. Sénégalais yi, nekk leen nit. Bàyyi leen soi-disant sëriñ yi ngeen di topp, di dem di uufu, ñu leen di wax nii: demal toj nen, demal def lii, demal. France gii ñu nekk, ay château moo fi am, amul ku fi mës a toj nen. France gi ñu nekk, ay immeuble la fi am, amul ku fi mës a takk morceau bu xonk ak morceau bu ñuul. France gii ñu nekk, danoo ne seul le travail paye. Liggéey rek mooy may alal. Du morceau bu xonk, du guro bu weex, du petaaw bu ñuul ak du ay pusoog, du ay cunqóoru fasak. Mais Sénégalais yi dem nañu ba traumatiser leen, yaakaar ni gàllaaj mooy maye. Ba boo demee ci armeel yi, da ngay gis ngay nettoyer sax néew fu mu tëdd, nga génne fa ay bopp fas, génne fa ay puso, génne fa ay dàll yu ñu suul. Boo demee ci armeelu américain yi, booy nettoyer ay chaîne or ngay for. Boo ñëwee si armeelu français yi, ngay nettoyer ay fleur nga fay fekk. Mais demal sunu armeel yi ñun Sénégal, ñun ñi ne ay jullit lañu, ñun ñi ne gën gi mbindeef lañu gëm, ñun ñu ne 95% de jullit, armeel boo nettoyé dootoo ko nettoyé ti. Ay bopp fas, ay cunqóoru fas, ay mbóot yu ñu suul, ay puso, ay pison yu ñu taq alxuraan, lu ne ngay gis. Te néegu baraag yi foofu la gën a bëri, néegu ardoise yi fa la gën a bëri, xiif mi fa la ëppee. Kon njabar yooyu am ana lum ñu changel? Nekk leen nit, ngeen gëm Yàlla, wóolu ko, ànd leen ak nabi, génn leen si soi-disant sëriñ dóorkat yi ñiy nekk si TikTok bi. Sëriñ yi bëri ku si amoon visa nekk moodu moodu. Mais comme Sénégal dëgër na bi peeru dëgër ba ñii di jàng métier, jàng ñu métier, ñu naan way man maa ngi si suufu sëriñ ba, maa ngi suufu sëriñ ba, damay tarbiwu sëñ bi, damay tarbiwu sëñ bi. Amuñu benn formation. Léegi màgg nañu, am nañu jabar, am nañu doom, mënuñu am dépense, ñu wuti grand mbubb nag, commencé dóor tee kurus, naan defal 500 per ak defal 250 lixlaas ak defal lii, di dóor duñ ci salaamaaleykum. Nekk leen nit, yeewu leen, yeewu leen. Xam nga ni lii kii bu toogee fi naan ah na protéger wu leen seen bopp. Déglul wax dof yi, déglul kii.
Dañ koo liggéey, dañ koo liggéey. Eva Solution dañ koo njabar.
Kan moo ko njabar?
Xëy, est-ce que àdduna jar na? Est-ce que bokk ak nit ki wërsëg wala bokk ak nit ki lu ngeen di jaay, est-ce que jar na li dégg daaj?
Ilaha looy wax ni, sëñ bi?
Sénégalais yi ñoo bon, Sénégalais yi ñoo añaan. Jóg leen wuti kaaraange, yéen doomu aadama yi.
Mais lan moo xew actuellement, sëñ bi?
Loola li xew naa la ko leeral ci biir émission bi. Danga may may xëcc sama leket bi wax la loo xam ne dara du ko dindi, incha Allah.
Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV. Tey jàpp naa ne l'heure est grave. Dégg ngeen li sëriñ bi wax. Daaw ci waxtu wi Aziz Dabala fi la bàyyi ko woon, génn àdduna. Ren ñu ñëwaat, ñu ne Eva Séduction dem na, tolloon ci diggu àddunaam, nekkoon ndaw. Sëriñ bi woolu ma ne man dafa am lu ma gis sa dinaa ko leeral ci émission bi. Mbokk yi, ba lii du nekk sànnente xeer. Kii nag dafa bokk ci ñi nga xamante ni moom buy seet day tudd ay tur. Nee naa ko: "Sëñ bi, lépp ci sa émission da ngay def diffamation." Mu ne ma: "Man sama yoon nekkul ci diffamation. Man bu ma seetee gis tur wala ma dégg tur wala ma xam tur, dama koy wax. Ku xam na ma jël si, ndax man borom baatin laa." Jëmm la nag joo xamante ni kii ci kaw mooy maam, muy maam Khalifa Niass.
Fen rek, fen rek.
Muy borom baatin, bàyyam bokkoon ci ñi dàq faj dof, dàq faj ay feebar ci askanu Saalum Saalum yi, rawatina ñi dëkkee côté Ndukumaan. Sidi Ahmed Khalifa, dama lay bàyyi nga daltu nuyoo parce que instant yi tàng nga.
Fen rek.
Te xam naa ne am nga lu la metti. Dëkkandoo nga, Waaye soppe nga, waaye jàpp naa ne ki fi bàyyi ko xam nga ko. Dañ lay bàyyi nga nuyoo rek, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Dégg daaj wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi was samarati wa basiri sabirin. La ma soxla ñëwagul. La ma soxla mooy allazina isa asabatu musiba qaaloo na ngeen wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dégg daaj, ñi ngi jaala ndaw si génn àdduna génn.
Fen rek, fen rek, fen rek, wutum dépense bu métti. Sénégal ku dëgër waxu koŋ. Tous les moyens sont bons pour vous dépense.